La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi, maa ngi jóg di xamle mbër mi jot a réere. Ci kàllaamay wolof laa fas yéene bind lu dooni téere, ngir mi dee fi xam tey roy Moustapha mi daa aare. Boobu yeneen moom la dugg si àll bu seytaane mii ne di dox ay waxtu ki minute benn du explosé, ndax ni mu fonke diine. Lu jamono soppeeku soppeeku du tey ñu fonk diine, ndax rasulillahi moo defal jullit ni moom ñu raw ci nit ak malaaka ak jinne. Rasulillahi nekkoon na ji lu fonk doomu aadama, ndax borom bi moon wala xadd karam naa bani aadama. Bu Yàlla waxee ne moo teral doomu aadama, kuy mbindee fur la xool moroomam def ko bàyyi ma. Loolu mooy li raw ci matadi, te ku ci jógul di nga dëkk ci caddadi. Bëgg ak roy rasulillahi moo tax ñu raw ci jaam ñi, ndax Abu Lahab mi nekkoon bàyyi ñu xam ñi, ñàkk warmaan Moustapha tax na mujj nekk bàyyi ñu réer ñi. Ababakar, Omar, Ousmane, Ali ñoo toppoon ci dëgg rasulillahi, mu jàngaleen islam ba ñu xam ko te mosul leen nëbbullaahi. Loolu tax dinaa ko tagg ba ñëpp waaru, tekki jëm di ko roy moom mi jar di waaru. Lii buñ koy def di bokk ci labraaru, ñoom ñi daal di fay ëllëg ba ñëpp waaru. Rasulillahi mooy ki def ak dundam ci yoon Yàlla wi. Kon nag nañu leen farlu te bañ di xool ku yàq ci yoon wi. Rasulillahi yaa di lamp bi leeral xol yi, yaa taxit ñu jëm di jëfe lii di aaya yi. Moo taxit lii ma jóg te di wala du ma ko bàyyi, te Yàlla na buur bi defi dootuma ci tàyyi. Teg ca may ma xalaat ak xel mu yéeme, ba ma wax lu baax te rëy ci Moustapha mi yéeme. Doomu aadama bu ne war na fu mu toll di julli ci rasulillahi. Loolay waral mu am ak sëgëre ca laahi. Cër bu rëy bi mag ñi am ci laahi, li leen ko may moo di bëgg rasulillahi. Lu jaam woyof woyof ba mel ne aw xob, billahi am na ku la raw muy rasulillahi. Alquraanu karim di wax jóge ca laahi, képp kuñ ko def sab dënn am nga cër ca laahi. Xol bu yaatu ak xam-xam bu bari bay seet ko ci raw, billahi doxal tawee gisee ak rasulillahi. Ba Jibril wàccee ngir ñu sàkk doomu aadama si ndigalullaahi, ki ko leeral moo di rasulillahi. Leeram googu ci nit mën leen jant ci àdduna, billahi. Kon doomu aadama war nañ sant rasulillahi. Loolay waral lu ñu yóotu am ko fa laahi. Yonen boobu daa woyof te yaatu, ku saxti ci di ko tagg am lu rëy te yaatu. Talal nañ sunuy loxo ngir Yàlla may ñu xel mu rëy te yaatu, ndax ñu mën di wax lu baax ci rëy te Mustafa mi yaatu. Rasulillahi ku ko roy sa bàmmeel yaatu, ndax daa jaayanteeg bakkanam ba islam bi yaatu. Saxaaba yi am nañ lu rëy te yaatu, foo taggee yeneen ñu bokk ca boo dee ku yaatu. Masjidul xaram ak masjidul aqsa di ñaari jàkka sell te yaatu. Nabi jaar na fu ne génn guddi soog di gis ak borom matala te yaatu. Képp ku rëy rasulillahi am aljana kër gu rëy te yaatu, ndax daal liggéey Yàlla am ci fula mu fay ko lu rëy te yaatu. Makkatal Mukarrama dëkk bu sell te yaatu, rasulillahi moo fa ànd julli mi defar xole ba ñu woyof te ci yaatu. Kon képp ku fexe ba vidéo bi yaatu, Yàlla na Yàlla def sa wërsëg yaatu, Yàlla na Yàlla def sa bàmmeel yaatu, Yàlla na Yàlla def sa am yaatu. Lépp loo dugg rek Yàlla na Yàlla def lépp yaatu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na koo xam jikko yu rafet la yoroon, ba ku dul ñu dul julli sax rafetlu nañ ko, jox ko cër. Kon képp koo xam joxu ko cër rek, ak kum mën doon, seytaane la. Jikkoy seytaane la yor, jikkoy naafeq la yor. Ndaxte ñàkk bu bokk ak nit ki sax loo gëm wala lu mu nekk sax taxul nga bañ koo jox cër, ndax defuloo loo xam ne jar na nga bañ koo jox cër. Kon loolu tamit day valable tamit si mag ñu baax ñu nekkoon ci biir réew mi. Képp koo xam ne tamit joxoo leen cër, kon seytaane nga, jikkoy seytaane nga yor, waxi seytaane ngay wax. Kon loolu laa amoon loo xam ne maa ngi koy wax pour ñëpp xam ko, xam jikko yonente bi, xam ñu ko fi nekkaloon tamit muy mag ñu baax ñi, bañ xam mooy kan, xam li mu jàngale. Maa ngi ñaan nag képp ku jot vidéo bi nga partage ko ba ñëpp jot ci. Seen mbokk, seen xarit Ibrahima Sy Sapeur, maa ngi leen sant di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.